Salaamaaleykum mbokki internet yi, dal leen ak jàmm ci Dakar Live TV. Ñu tàmbalee actualité bi nag ak kii di Queen Biz mi traité Youssou Ndour de délinquant fiscal. Queen Biz mu mel ni chaque jour dafay chercher à ce que nit ñi di wax ci moom. Ginnaaw bi mu fi jugee attaqué nag kii di Wally Seck ak Youssou Ndour ca période kan ba, daal di xam ne nag ñoom ñaax ab lobby fermé la ñu bëgg a créer ci scène musicale bi, ba tax na festivité bu am bu dul baay ji di doom ji, lii lee nag dina ko jël def ko son propre combat ngir mu daal di fiy jugee. Dellooti nag daal di leen traité d'hypocrite, y compris les organisateurs, ndax nee na ñoom ñaax à chaque fois la ñuy mettre au devant de la scène, bu dul baay ji di doom ji. Gannaaw boobu lay attaque nag, moom Queen Biz xam le woon na fi ne droit la jàng te dafa fas yéene dugg ca lambum politique ba nag, commencé di attaqué kii di Adji Sarr ak Gabriel Kane, aussi di participer ca manifestation Yewwi Askan Wi. Ginnaaw cérémonie bés bi nga xam ne nag Youssou Ndour signé woon na ci son grand retour, daal di koy feesal ba mu fees dell, moom Queen Biz nag dañ kaa gis mu jugaat daal di ko ci attaqué, xam la ne ab délinquant fiscal la. Moom Queen nag bokkoon na ca waykat yi nga xam ni kenn invité wu leen woon semaine bi nag. Ca point de presse ba nga xam ne mu ngi ko doon amalaat, ba ñu ko interpellé ci li ni mel, la mu xamale waat mooy Youssou Ndour ab délinquant fiscal la, mu ngi assumé ay kàddoom, amul dara lu mu ciy rëcc. Moom académie fi doon saaga président de la République Macky Sall nag ak Diaz ma ko doon filmé, police daal dinañ leen teg loxo ba déféré nañu leen. Lañ leen di toppee nag mooy offense au chef de l'État ak association de malfaiteurs. Li ni mel nag, article 80 bu loi du Sénégal daf koy tere. Moo tax kii di Cheikh Bara Dolly, député boobu sax, police daal di koy teg loxo ba tey mënul génn, ndax la ñu koy toppee moom itamit mooy offense au chef de l'État. Ginnaaw ba mu commencé def ay vidéo nag di ci saaga président de la République, la waa section de recherche commencé jël yëf yi en main. Ousseynou Touré ma ko doon filmé nag, ñu gën koo xam ci turu Diaz, moom la takk der yi njëkk a teg loxo foofu ca Yëmbal. Ginnaaw ba ñu confisqué téléphone am nag, gis nañ ci yeneen vidéo akade ca compte ba nag, vidéo ba nga xam ne mujjee naka caa posté di saaga kii di président Macky Sall. Bañ ko ci interpellé, la moo xam le mooy nekkul moom moo ko filmé. Ginnaaw révélation Diaz yi nag, takk der yi dinañ mujjee def seen ab investigation ba daal di xam ne vidéo bi nga xam ne akade mujjee na kaa filmé, mu ngi ko amale woon foofu ca gare routière bu Gossas. Ginnaaw ba ñu lëkkaloowee nag ak takk der ya nekk ca bërëb boobule, dinañ ko daal di teg loxo. Moom nag, ba mu jàkkaarloowee ak ñoom, delluwul benn yoon ginnaaw ca kàddu ya nga xam ne yëkkati woon na ko teg ko ca kaw président de la République du Sénégal Macky Sall ngir mer gi mu ko mere. Mamadou Seydou Mballo di baykat ba faatoon jabaram foofu ca Tambacounda, ca dëkk ba ñuy woowee Saare Gayo nag, daal dinay passé aux aveux ca kanamu enquêteurs ya. Jeena ba dem di ab mère de famille bu toll ci 35 at, am juróomi doom nag, la jëkkëram daal di faat ci ay mbiri dégg naa. Moom Mamadou Seydou Mballo bi jëf-jëf ci salte ji nag, ba ñu ko interpellé ci li ni mel, la mu xam le mooy dafa jëloon un mois 15 jours yi nga xam ne daa demoon pour di fa uti ji liggéey, bàyyi jabaram ja ca dëkk ba. Ay collègue am nag ñoo ko daal di xamal ni soxnaam si mu bàyyi fii nekk fi lu dul di ko njaaloo ak yeneen i xale yu góor ya nekk ca dëkk ba, te doom ja nga xam ne sax jur na ko daaw ba mu daal di koy ngénte, nekkul moom mooy bàyyi ja, ab waay juy wuyoo ci turu Ali Jaw nekk foofu ca dëkk ba moo ko jur. Ginnaaw yooyu lee dégg naa yuy jeexal xolam nag, Mamadou Mballo dina xamal Jeynaba ca boobu lee guddi ne du mën a fanaan ak moom. Mu nangul ko li ni mel ba ay boori 2 heures du matin mu woo ko ngir ne dafa bëgg sëy ak moom. Ba mu jàppale nag la daal di génn néeg ba, ba ay boori 5 heures du matin mu ñëw gànnaayoog benn paaka ba nga xam ne moom la koy faatee, daal di ko koy jam ca biir. La mu ko jëm sax ëpp na benn yoon ngir ne ca ay loxom la faatoo. Ba mu ca pare nag, muur na ko ak ab sër. Ba muy génn ca kër ga neen nag daje naag maamam, daal di koy xamal ne faat na Jeynaba. Moom baykat bi toll ci 37 at nag, tey wuyoo ci tur Mamadou Seydou Mballo, ginnaaw ba mu faatee jabaram ji di Jeynaba Dem, moo yóbbu bam ba ca poste gendarmerie ba nekk ca Sinthiou Malem, xamal leen la mu def.